الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ñu koy nuyu di ko tatagal, di nuyu ba tey ne suñ beneen sang Cheikh Mahamadul Habib mu Cheikh Hadj Abdallah al Khalifa. Waaye ñu ngi nuyu mboolem sang yi fi teew ci kër Mamadou Hadj Abdallah. Suñ limee danañ juum, waaye ñu ngi nuyu ba tey waa kër Cheikh Hassan Deme ñi nga xam ne dañu leen tuddee bis bu tedd bii, tuddee ko Mawlana Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne ci amuñ sikk ne moo borom bés bi benn lañ, ñoo bokk naan, waaye ñoom ñëpp ñu ngi naanee ci géej ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak Mawlana Hadj Abdallah ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Di gërëm mboolem hommage yi, Abdoulaye Daouda Diallo moom tamit ci parrain yi la, ak Dame Thiam. Def nañ fi ay délégation te def nañ ndimbal ci bés bi. Ñu ngi nuyu ba tey hommage yi, dalee ko ci waa kër Cheikh Mouhamadou Nazir Ibrahim Niass, nga xam ne mooy suñ premier hommage, di ko fàttaliku ci bés bi, ndax moom itam Comme niñ ko baaxoo ci organisation fii ci ziara Taïba Niangène, at mu jot danañ tuddee kenn ci Mawlana, doomi Mawlana Cheikh Hassan Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne ñoo jiitu, ñu rendre leen hommage, fàttaliku leen. Te Cheikh Mouhamed Nazir li ko boole kër gi bëri na, suñu sëriñ la. Ba pare gorowante am na ci diggante bi ñaari yoon, ndax doomam Seyda Nafisa mi ngi sëy ak suñu mag Cheikh Omar Farouk Niang. Kon ay sëtam ci biir kër gi ñaari yoon, waaye doomi Cheikh Mouhamed Nouruddin Ibrahim yi, doomi Cheikh Mouhamed Nouruddin Ibrahim, ñoom tamit ay doom lañ ci kër gi, ay sët lañ fi, ndax Cheikh Abdoulaye Nouruddin mi moo jiite délégation bu jógee kër Cheikh Mouhamed Nazir, te suñ jarbaat la, doomu Seyda Roqi Niang la. Ñu ngi ànd ak Cheikh Mouhamed Nazir Niang nga xam ne mooy naib mudir ci Mahad El Hadj Abdallah ak Fodé Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi ànd ñëw teew si jotaay bi. Suñ leen nuyoo, nuyu nañ hommage ci topp yëpp, di suñu baay Omar Niang nga xam ne doomu suñu maam Omar Adam Cumbele fii, te sonnoon lool ci mbir Taïba, yàgg sonn ci daayira bi. Ñu gisoon ne war nañ koo tuddee, fàttaliku ko ngir ay yitteem ci lu jëmale dëkk bi kanam. Te suñ baay Baay Baram Niang, Baay Baram surtout Fatma mi ngi fi teew. Xam naa ne incha Allah ca kanam dana wax ci turam. Papa Ousmane Niang bu ñàppa Njaañ, moom tamit dafa jiitu te nekkoon ci fédération bi, nekk président section ca ñàppa Njaañ, sonn lool ci liggéey bi, Yàlla def mu jiitu ren. Kooku tamit ko ciy fàttaliku, di fàttaliku ba tey suñu benn rakk Ousseynou Ndiaye, di doomu suñu baay Mbaye Ndiaye, Serigne Daara, Imam Mbaye Ndiaye fii fa la budda ci Taïba Niangène, moom tamit mu gaañu bu yàggut, lob ci géej gi. Yal na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp ñu jiitu, te Cheikh Mouhamed Nazir Yàlla tas ñu ci barkeem. Doomu sëriñ la, suñu sëriñ la, ñëw bàyyi lool, kooku gis mu fàttali la Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye gorowante kër gi itam bu baax ci wàllu bu nekk, moom ak rakkam Cheikh Mouhamed Nouruddin Ibrahim. Yal na Yàlla yokk seen leer, tas ñu seen barke. Bu loolu passé, maa ngi nuyu monsieur le sous-préfet pour di ko ñaan mu jottali ñu suñ nuyoo mu jëm ci le préfet du département de Kaolack. Ndax monsieur le sous-préfet mii mënuñ ko ñàkk gërëm. Bi mu ñëwee ci arrondissement bi ba léegi, borom dëkk xam na li may wax ak kilifaay dëkk bi, dafa am taxawaay bu mag ci Taïba am développement, ci Taïba am grade bi mu war a am ci wàllu administration. Dafa mel ni sous-préfet yi ko fa jiitu woon sax, dafa mel ni seen rapport sax daawul dem ci préfecture bu Kaolack, waxuma la ci gouverneur. Mais moom bu mu ñëwee dafa def rattrapage ci lu bëri, ba nga xam ne nii ren jàpp na ci bu baax, wax ak préfet, wan koo gëdd dëkk bi, ndax moom xam na ko, xam na dëkk bi lim boot, xam na ne pôle la, pôle la Taïba Niangène. Di nga koy gis nii mu mel ni benn dëkk du benn dëkk, lim boot ci ay dëkk ëpp na 50 dëkk ak nangam fii ci Saloum. Am na dëkk yoo xam ne sax nekkuñ Saloum, ak li nekk Dakar ak li ci diaspora bi. Te kon loolu la xam moom, moo tax mu jox ko gëdd boobu, ba gis ne ñun war nañoo am CDD, war nañoo jógee ci CLD chaque année bi ñu doon defal, ñu am CDD. Mu taxaw ci wax ak le préfet, préfet ne ko loolu dañ ko war a réparer, parce que dëkk bi ni nga waxee importance bi ak ziyaara bu yàggee nii, bu amee importance nii ak affluence ak influence bu baax ci tund wi, war naa am CDD, war naa am sax CRD ci kanam gouverneur wala lu ko weesu, ndax gëdd bi moo toll noonu ak cosaanu bés bi nga xam ne mu ngi ci 128e édition, moo jiitu ci mboolem ziyaara yi ñu xam fii ci tund wi. Moo tax ñu ngi koy gërëm, waaye ñu ngi gërëm monsieur le préfet bi nga xam ne bi mu ko xamalee loolu nangu na ko, accordé ko ba defal ñu CDD. Bëggoon nañ tey mu teew fii, moom ci boppam moo bëggoon na ñëw, waaye ay ngant xam naa ne moo ko teree ñëw. Waaye bu sous-préfet, monsieur le sous-préfet teewee, monsieur Kébé rek moom teew na. Maa ngi wax tamit ba tey ne service yi nga xam ne ñoom lañ ñu boolee toon ci CLD bi ak CDD bi ñu def au niveau de la préfecture de Kaolack, bëri na ci ñoo xam ne mën naa wax ne def nañ seen liggéey ci réaction yu positive. Ku ci mel ni Mairie bu Ndiédieng am na yitte lool ci bés bii nii. Taxaw nañ ci def rafetal dëkk bi ci nettoyage ak ramassage ordure ak jàppalante ak Senelec ci ñu changer ampoule yi ak entretien lampadaires yi ci dëkk bi yëpp ak électricité bi ba mu jaar yoon. Ba ngeen gis ko tey, dëkk bi foo jaar gis ne mi ngi leer, te loolu ñoom ñoo ciy dugal seen loxo, jàppalante ak Senelec comme ni ñu ko defee ci ramassage ordures yi ak defar dëkk bi ak indi fi pelle mécanique boo xam ne taxawu na dëkk bi ci sëkk ay pax ak remblayer fi ay fossé yu bëri. Gannaaw loolu, Senelec aussi def na yitte yu bëri comme ni ma ko waxee, waaye diggoon nañu bouclage ci ay lu mat 10 compteurs ci dëkk bi, mooy ci kër yi nga xam ne kër sëriñ su mag si nga xam ne moo gën a peuplé te gën a soxla courant bu doy. Mais bouclage boobu noonu dañ ko mujj annulé. Xamuñ lu tax nag, te séntu woon nañ ko te waxoon nañ ko ci CLD, wax ko ci CDD au niveau de la préfecture. Boo ñëwee ci wàllu ndox mi, Flexeau mooy ki nga xam ne moom la moo uuf Taïba Niangène ci wàllu ndox, parce que Taïba Niangène fii ci arrondissement Ndiédieng bokkul ci Sen'Eau, ci Flexeau la bokk. Flexeau moo yore ndoxu rural bi. Moom nag jëloon na ay engagement, mais engagement yi, wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ne gisuñ ko, ndax li aju ci compteur yi ñu waroon a relever, loolu chef de village nee na ma gis, nee na ma gisu ko, gisu fu ñu ko def te kenn waxu ci ak moom, te loolu bokkoon na ci liñ arrêté woon. Ñu ngi ñaan beneen yoon ñu dabaatal ko bu baax. Xëy na ay tëx-tëx la, waaye bëgg nañu ñu dabaatal ko beneen yoon. Lu jëm ci Ageroute, wax dëgg Yàlla, Ageroute def nañ seen taxawaay. 2 ans yi passé, ñu ngi ko doon sàkku ci ñoom grattage yoon wi, même nañ ko bitumé. Bitumage bi tën na lool, ndax yoon wi tronçon Lambaram Ndiédieng dafa am affluence lool ci zone bi, rawatina ci biir Saloum yëpp. Waaye yoon bi, depuis le président Senghor, mënuñoo fexe ba goudronné ko. Président Senghor moo ko defoon rang-rang ci régime am. Loolu nag ñu ngi koy métitlu, sëriñ bi métitlu na ko lool, ñaawlu na ko, te mi ngi ñaan autorité yi ñu taxaw ci balaa ziara déwén, yoon bi ku mu fi mën a fekk nga fexe goudronné ko. Ñëpp a ngi ciy dëgg, administration continuité la, ñu fexe bañ goudronné ko, ndax bu dootoon dara rek, nee na sëriñam si nga xam ne ñoom la yaakaar tey ëllëg, muy njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, dalee ko ci xalifa bi nga xam ne yoon wi la ñuy jaar te mënuñoo tàggali kook ñoom. Luñ xewle ñu ñëw, ñun tam fii lu mu xewle moom, lu Medina xewle mu dem, te ci xalifa Baay boobu ci yoon wi lay jaar ak mboolem njabootu Baay gi ñëw, te yoon wi baaxul tey, baaxul ëllëg, ak population bi nga xam ne heure bu nekk ñu ngi koy jàppante, te ku ne xam ne yoonu bon li muy def ci oto ak li muy def ci jëm doomu aadama. Moo tax bëgg nañ taxaw ci bu baax. Lii ci turu sëñ bi lañ koy wax, ndax dénkoon nañu ko ci réunion yi ñu def ak monsieur le préfet, sous-préfet, ak réunion bi nga xam ne muy CDD def nañ ko monsieur le préfet. Waaye Ageroute def na avancement ren, engagement yi mu jëloon, waxoon nañu ne mënuñ ko bitumer fekk ziara, waaye danañ fexe ba gratter yoon wi, arrosé ko, nit ñi mën see jaar ci jàmm, ziara ci jàmm, dellu ci jàmm. Ñoom nag gratter nañ ko lu mat une semaine wala 10 jours avant ziara bi, ba mu xaw a ratissé wu, wax dëgg Yàlla, xaw a neex a jaar. Waaye bëggoon nañ ñu sëkk ko ay kàmbu, loolu jafe woon na. Mais indi nañ fi tim camion arrosage boo xam ne entreprise Eiffage lañ fi yebal pour mu arroser yoon wi ak dëkk bi. Waaye Flexeau mi nga xam ne moo yore forage bi di ko administrer, ñu ci ñoom la ndox mi jafee, te citerne bi fii la waroon a yebee ndox, solee ndox pour di arroser dëkk bi ak arroser yoon wi. Loolu moo tax yoon wi, gis ngeen poussière bi ci nekk, ku ci jaar gis nga ko. Loolu nag ñu ngi ñaan beneen yoon ñu yombalal ñu ko daal. Waaw, man bëgg nañ daal balaa ziar bi ñëwaat fii ñuul, tali bi ñuul kukku dem ba Ndiédieng, ndax li ci aju bëri na te population bi yëpp ñu ngi koy ñaxtu. Def nañ fi sax ay manifestation yu jëm ci loolu, te xalifa bi mi ngi koy ñaxtu, te mi ngi ñaan autorité yi ñu taxaw ci bu baax. Monsieur le sous-préfet, xam naa dina comme préfet teewul, yaa ko fi teewal, da nga jottali loolu, ngeen yeggale ko fi mu war a yegg, ñu def ci taxawaay yu mat. Flexeau itam War naa xam ne dëkk bi, forage bi dëkk bee ko moom. Bu ñu soxlaa ndox pour arroser dëkk bi ak yoon wi, war nañ ñu ko yombalal ba citerne bi mën a root, mën a def liñ bëgg a def, ndax poussière bi nii ku ne xam na ne baaxul ci wér-gu-yaram. Kon loolu laay am lu may wax ci Flexeau. Boo ñëwee ci côté Croix-Rouge, teew nañ fi bu baax. Seen élément yaa ngi nii, yéen a ngi gis ci tente bi. Def nañ seen liggéey bu baax. Chaque année ñoom ñu def seen liggéey comme ni ñu ko engagé woon. Fu mel ni service d'hygiène, ñëw nañ fi depuis le 4, le 15 wala le 14, wër dëkk bi, wax ak kilifa yi, ñu ciblé ay zone ci dëkk bi pour pompage bi. Ñëw nañ, def nañ seen liggéey, pompe nañ dëkk bi yëpp, pompe nañ kër yu bëree bëri ak mbedd yi. Wax dëgg Yàlla, ba gis nga insectes yi ak yu sew yi ak yooyu wàññeeku na bu baax a baax. Waaye nag ñu dimbalante ci ak mairie bu Ndiédieng, wax dëgg Yàlla, ndax ñoo leen jox produit bi nga xam ne moom lañ pompé dëkk bi. Loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci sant ñoom tamit. Boo ñëwee ci côté sapeur pompier, gisuñ leen. Waa ONAS, préfet bu Kaolack convoqué woon leen ci réunion, am na ko leen fa teewaloon, mais gisuñ seen benn réaction. Demandé woon nañ aussi ci préfet, bi ñu defee CDD ak moom, am na ay dëkk yoo xam ne sëriñ bi ci boppam, xalifa Taïba Niangène, Cheikh Ahmadou Boucar Niang, ciblé woon na ko ne dëkk yooyu Taïba Niangène la, ñoo Taïba benn lañ, dëkk yi aju ci Taïba yëpp Taïba la, waaye am na ay dëkk yoo xam ne am na urgence vraiment ci lu jëm ci électricité ak eau, muy Afe. Afe gii nga xam ne mook Taïba Niangène benn la, suñu maam Ahmadou Boucar moo ko sanci, teg fa rakkam suñu maam mu daan sa dab, suñu maam Dabbo Ñang mi nga xam ne moo ko xaaroon këram bi mu xaaree moom Alaaji Abdoulaye ca këram muy aji Màkka, mu def fa daanaka 2 at yu manqué tuuti, manqué ay weer, mu ñibbisi. Dëkk boobu moo fi benn la. Fu mel ni Daaru Ñangeen aussi demandé woon na, def nañ ko ci rapport bi nga xam ne mooy cahier de sollicitation bi ñu joxoon monsieur le préfet ak monsieur le sous-préfet defoon, bindoon nañ ko ci ne Daaru Ñangeen aussi dëkk la, parce que magam, magi maam Cheikh Boucar moo ko sanc, muy maam Ñang Omar. Ba pare seen lépp fii la tim, waaye dëkk boobu tim manqué na courant, manqué na ndox, te sëriñ bi bëgg na autorité yi jàpp ci bu baax te dëkk boobu noonu am loolu moom tamit comme ni ko Taïba Niangène amee, ak dëkk yi nga xam ne yépp ñu aju ci kër gi te amaguñ courant wala amaguñ ndox wala ñuy tawat yoon wu bon boo xam ne état war na ci mën a jàpp. Ñu ngi koy demandé waat, di ko solliciter autorités yi ñu dimbali ñu ci bu baax, lu ci romb seen pouvoir ñu jàllale ko ci kaw. Ndax dëkk yi aju ci Taïba Niangène ñu ngi def seen liggéey bu baax te ñu ngi fay impôt, amuñ kenn xaar ma Yàlla ak autorités yi. Li leen war ci gouvernement ñu ngi koy def, kon nag gouvernement itam li leen war a defal ñu ngi koy sàkku, sëriñ baa ngi koy sàkku, nee na ngeen taxaw ci bu baax. Loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal bëggoon nañ koo wax ci turu mboolem service de l'État yi nga xam ne ñoom lañ sollicité woon pour ñu taxaw ci bés bi. Wax dëgg Yàlla, ñi ci ëpp taxaw nañ taxawaay bu rafet, ñi ci am ay manquant aussi ñu ngi ñaan beneen yoon Yàlla matal ko. Gendarmerie aussi ñëw nañ, def nañ seen liggéey, ndax ci bëccëg ba léegi ñu ngi fi, seen agent yu bëri ñu ngi fi, te yokk nañ éléments yi, ndax loolu lañ demandé woon, waaye yokk nañ ko aussi, te ñu ngi def seen liggéey bu baax, taxaw sécurité bi ak circulation des biens et des personnes ci wàllu ziar bi yëpp fu nit mën a jógee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di santal monsieur le préfet, sous-préfet ci taxawaayam ak monsieur le préfet bu baax a baax a baax, di gërëm SONAGED bi nga xam ne ni itam mooy ancien UCG, taxaw nañ bu baax ci dëkk bi, ci set setal bi. Indi nañ fi ay machines yu baax pour lu setal dëkk bi ak lu remblayer fossé yi nga xam ne nii pax yi nekkoon ci biir dëkk bi yëpp. Ñoom tam ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyee ci bés ba ñu agsi ci bés bi tey, te li leen war ci taxawaay li ci ëpp mën nañoo wax ne am nañ ci résultat. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, li ci am manquant ñu ngi ñaan beneen yoon mu mat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأزواج كلها وأعز النساء بالإسلام والإسلام بالنساء، وجعل التقوى علامة التفضيل بين كل اثنين، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وجعل عنده تسوية الثواب بين الذكر والأنثى، وعلم ذلك في كتابه الكريم المستحيل في حقه التبديل والتصوير: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. وصل اللهم وسلم على أشرف العباد خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء القائل الذي لا ينطق عن الهوى: إنما النساء شقائق الرجال. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد وحسنه الألباني. ورضي الله عن القطب المكتوم البرزخ المعلوم أبي العباس مولاي الشيخ أحمد التجاني، وعن خليفته وارث سره ناصر طريقته أبي إسحاق مولاي الشيخ إبراهيم نياس. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، أيها الإخوة والأخوات المعتصمون والمعتصمات بحبل الله المتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem waa jotaay bi yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye du yees lu ndigal ci xalifa Cheikh Ahmad Boucar mi nga xam ne mooy xalifa sunu maam Ahmad Boucar, te xalifa xadratul Bukaariya ak képp ku ci aju. Waaye du bees lu ndigal it ci porte-parole am sunu baay Alxaaji Abdou Karim Ñang, di xees lu ndigal ci sunu mag, sunu sëriñ Alxaaji Cheikh Omar Ñang ak képp ku mel ne ñoom. Di nuyu mboolem njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi ci seen njiit Cheikh Mouhamadul Mahdi, di ko ziyaar, di xees lu ci moom ndigal, moom ak mboolem ak i rakkam. Waaye di nuyu sama mag yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, nga xam ne ci seen tànk laay roy, al ustaaz al aalim al allaama Cheikh Aboubacar Omar Ma Abdou Niang, nga xam ne sama xarit la, sama wóllëre la, ku ma dimbali la ci lef yu bari. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ak magam Zey Moustapha Omar Ma Abdou Niang, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ak sama tooma yi toog sama pegg, nga xam ne dimbali na ma moom it ci fànn yu bëri, Cheikh Ahmad Boucar Ibnu Baba Roqi Niang, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziyaar bu baax a baax. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu mbooleem njaboot ak ñeseen bu fi teew ak moo njaboot ak sunu maam Hassan Dem, njiital Cheikh Habib ak Abdul Baqi, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaar, ak mboolem ñu xaju ci njaboot ak Seydi Ali Cissé, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaanal xalifatul aam bu faydatu Ibrahimiya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim xaadimul umma, Yàlla yàggal ko fi lool ko may ko wér. Gannaaw loolu, ci gàttal rek ñu dugg ci thème bi dara tey ngir njëkkalante ak waxtu bi. Li ñuy wax mooy makaanatul mar'ati fil islam, makaanatul mar'ati wa dawruha fil islam, luy wàccuwaayu jigéen ci islam ak luy rôlam ci islam. Al makaanatu wa li kalimatil makaana tafsiratun. Al makaanatu dana ñëw amee maana al mawdi, walaw nashaa'u la masaxnaahum ala makaanatihim, sourate Yaasin. Makaana dana ñëw amee maana xaala, di tegtale mbir, qul yaa qawmi i'malu ala makaanatikum inni aamilun fa sawfa ta'lamuun, Al An'am. Makaana dana ñëw amee maana ad darajatu ar rafia, qaala innaka al yawma ladaynaa makiinun amiin, sourate Yusuf. Makaana dana ñëw amee maana quwwa, inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, sourate Kahf. Loolu nag li makaanatul mar'ati fil islam, luñ ci namm mooy pouvoir bi nga xam ne moom la islam jox jigéen ak rôle bi nga xam ne moom la jigéen war a suyee ci islam. Loolu nag yaakaar naa ne thème la boo xam ne jamono soxla na ko te ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Loolu nag kenn mënu cee waxtaan lu may ni dangaa waxtaan ci njëkk islam lan moo xewoon ba noppi, ci ngay soog a xam wàccuwaayu jigéen ci islam. Njëkk lislaam boobu jigéen daawuñ ko jox xaqam ci dara, rawatina ci miraas. Ñoom dañ daan wax ne laa yarisuna illaa man yaxmilu sayfa wa yaxmil baydata.
Kenn duñu donn lu may koo xam ne dana mën a xenu jaasi dem xeexi, waaye it dana mën a xaar suñu njaboot wala dana mën a xaar suñuy arme. Loolu moo tax daawuñ jox jigéen maanaam cëram ci miraas. Njëkk islaam booba pasem jigéen amutoon dayo. Da ngay fase jigéen, su la neexee nga bàyyi ko ba xedd ji bëgg a jeex nga dem jëlaat ko fasehaat ko. Bu xedd ji bëgg a jeex nga dem jëlaat ko fasehaat ko, di tong-tongal jigéen ji nga xam ne du nekk ci néegu sëy te du am liberté pour am jeneen jëkkër. Loolu islam bu ñëwee daf ko fee jëlee ci at-talaaqu marratayn. L'islam, njëkk l'islam booba jabar amutoon lim buñ xam boo xam ne fa lay soxna di am. Mën ngaa takk ñaari jabar, ñetti jabar, ba 10 jabar, ba 100 jabar. Koo xamee nag takk di sàggane jigéen ñi, ñuy dund ay souffrir yu métti. Loolu njëkk lislaam dafa xewoon. Njëkk lislaam loolu, Ibnu Abbas wax na ne bu fekkee ne góor génnoon na àddina, taawam bu góor mooy ñëw donn mboolem ay jabaram ba noppi, bu ko neexee mu may leen lekk seeni can, bu ko neexee itam mu téye leen di leen buntu xatal bañ génn àddina mu doon leen wala mu soxla moo leen. Loolu nag islam ba ñëwee moo ko fi jëlee. Njëkk lislaam boobu eddaay jigéen soo xamee ne jëkkëram génn na àddina, 12 mois yu mat sëkk lay doon, maanaam 12 weer lay toog yoo xam ne lay xeddewu. Te xedda bu gën a xées ci xedda yi ci lay xeddewu, ndax yére yu gën a xotteeku, gën a ràpp ci ay yéreem lay sol, néeg bu gën a ràpp ci kër ga lañ koy jox, xaayo ko lépp luy xeetu taar ak parfum, xaayo ko laab, du laal ndox mukk, donte la dafa dem ca gaanuwaay ba. Ba ko defee te du lele ay wexam, du wat kawaram, du feeñ nit ñi di ko gis, te du toog ci jotaay. Loolu dana ci am 10 weer ak 2. Loolu islam bu ñëwee daf fee jëlee, xemale ko ci 4 weer ak 10 fan ci koo xam ne as gor la. Njëkk lislaam am na lu ñu doon wax istiraaku majmuatin min ar-rijaali bi duxuli ala imraatin wahida summa i'taahuha haqqal waladi talhaquhu bi man tasha. Maanaam 10 góor bokk génn jigéen, ñëpp nekk di jëkkëram, kenn ku ci nekk di jël sa xàq ci moom. Soo xamee ne nag biir na, ñu daal dina ko nag doom ji teg nañ ko sa loxo, yaay xool ci sa jëkkër yi ku la neex nga bàyyee ko. Loola islam bi ñëwee da koo teggi, génn jigéen mën ta am ñaari jëkkër ba ñett. Loolu amoon na njëkk lislaam. Njëkk lislaam am na lu ñu doon tuddee nikaaxul istibdaa. Mooy lan? Jël sa soxna, xool benn famille boo xam ne famille bi riche lañ, dañoo am wërsëg wala dañoo am xam-xam wala dañoo am barke wala dañoo am ay ndomboy tànk, nga jël sa soxna yóbbu ko fa, tànn ca génn góor jox ko ko mu di ko jabaroo, mu nekk fa ba nga xam ne jël na biir, nga dem jëli ko indi su kër, bu xamee doom nga ngénte ko di puukaree na sama doom ji ci famille diw la bokk. Loolu islam bi mu ñëwee moo ko fi jëlee, ndax loolu mu ngi mel ne yow ma xamee sa xaram ordinaire rek yóbbu ko ci ko amee xaram laadum ba mu xaru nga dem jëli indi sa kër. Loolu dëgg dëgg sàggane jigéen fa la yam. Njëkk lislaam am na lu ñu doon wax nikaaxul mutaati, muy séeb yóbbal, nga xam ne sëy bi dañ naan 1er janvier lañ koy takk, waaye 17 février lay tas. Loolu dafa amoon njëkk lislaam, waaye islam bu ñëwee itam loolu daf ko fee jëlee. Dëgg la, maye nañ benn point ci sëy yóbbal, nga dem ca barab te bëggoo faa mooy Yàlla, nga takk fa soxna te li nga yéene ci sa xol mooy bu ma fiy jógee koo dama koy fase, waaye dafay fekk yow sa bopp yaa koy xam, ki ñu lay may xamuñ ko, ñi lay may xamuñ ko. Waaye waxtu woo xamee ne siiw na rek, islam dafay weddi loolu. Njëkk lislaam am na lu ñu doon tuddee nikaahu shigaar. Loola mooy weccoo ay rakk yu jigéen wala doomi jigéen. Ma jël sama doom ji jigéen jox la, nga jox ma sa doom ji jigéen, wala ma jël sama rakk yu jigéen wala sama mag jigéen jox la, nga jox ma sa mag jigéen wala sa rakk yu jigéen. Ñun ñaar kenn du ci joxe kenn. Loola dañ daan ko def njëkk lislaam, islam dafa tere loolu. Loolu nag dara warul toon ko lu may dañoo jàppee jigéen mu nekk benn marchandise moo xam ne lu leen neex rek la ñuy def ci moom. Njëkk lislaam booba dañ doon sib doom ci jigéen lool ba jéggi dayoo, nga xam ne sa soxna mënoo xam lu mu ëmb, lu may dafa toll ci wasin. Su boobaa nag bu ñuy rew la yaa ngi taxaw, bu ñu ne la góor la jigéen la xam rek, yow sa xol jeex, yaa ngi xel yaa nag lu may def, ndax dama koy gas suul wala ndax dama koy téye ci toroxtaane. Waaye dañ daan def may gas ba mu xóot, ñu jël seen doom nga koy xool mu dina xool nga di ko suul. Loolu Yàlla yedd na leen ci. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Soo borom na waxtu wu ñu leen bëggalalee ci jigéen rek, gis seen xar-xaram soppeeku ñu kukk, ñuy war na seen am ñaar. Ba ko defee di xel yaar di nëbbutu seen bokk, ndax dama koy gas suul te muy dund, wala ndax dama koy muñ téye ko ci toroxtaane ñi dema xas. Looloo waral nag mu wax la ne leen wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi danbin qutilat. Waxtu woo xamee ne kuñ suuloon te deewul, laaj nañ ko bàkkaar boo defoon bañ suul la, su boobaa gàcce dana am te bés boobu dana ñëw yawmal qiyaama.
Njëkk islam, jigéen dañ daan ko toroxal ci façon bu nekk. Te pourtant jigéen lu ñu war a teral la, donte dafa nekk sax di ab jéebéer. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ayyuma rajulin kaanat lahu ummatan fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fa tazawwajaha fa lahu ajrani. Muttafaqun alayhi wal lafdu lil Bukhari. Mu ne képp koo xam ne da ngaa am jéebéer, nga yar ko yar bu rafet, jàngal ko mu xam, nga goreel ko, takk ko, am nga ñaari yoon. Te loolu hadis boobu luñ dëppoo la, te Buxaari yi mooy ki nga xam ne solo na ko itam. Loolu moo tax Seex na Ahmad Tijaani Chérif radiallahu taala anhu, moom ci loolu la nekkoon, daan yërëm jigéen ñi, di leen dimbale, yërëm jéebéer yi, di fexe ñuy gore. Loolu moo tax jéebéer daana ngéejoo sax Seex na Tijaani moom la nga laa rëccee ci sa sang, ñëw ci moom na ko jënd ma ngir Yàlla. Ku mel ne Seyda Aliya rëcc na ci sangam, ñëw na ko jënd ma ngir Yàlla, fekk booba Seex na Tijaani amul benn dërëm bu mu ko jëndee, ndax ñi leen xam ci moom, moom xalalam bu nekk dafa nekk ci benn masal, ndax daawul xamee mukk ko xalal ci poosam, ndax du ne sufiyanke yooyu la daan dund. Waaye dafa jël xalalam, dafa jël ay gàttam jox ko ay taalibeem ñu dem jaay ko, njëg googu ci la jënd Seyda Aliya daal di ko goreel. Loola nag daf koo def ngir bakkal hadis ji. Naka ñoonu daana jël itam ay doomi jéebéeram di ko may ay nit ñoo xam ne ñu gore na, ku mel ne Mouhamadul Hassani nga xam ne mooy ustaas bu leen jàngal ay doomam, jël na Seydi Tunatiya may ko ko mu nekk di soxnaam. Te yii yëpp ma lay wax, boo demee ci Nisaa u Tijaaniya bu Cheikh Mouhamadou Radi Gënuni hafidahullah, moom nettali na loolu. Ndax mbir mu nekk rek dañ ciy indi sanad, ndax lu yaaram di wax ne walaw la sanad la qaala ma shaa ma shaa. Loolu moo tax njëkk islam boobu sëy amul daytal ci dara, ku la neex takk. Nit mën naa takk yaayam, mën naa takk doomam, mën naa takk mbokkam mu jigéen, mën naa takk bàjjanam, mën naa takk tantam, mën naa takk doomi mbokkam mu góor, mën naa takk doomi mbokkam mu jigéen, mën naa takk yaay ji ko nàmpal, mën naa takk mbokkam ci nàmpaale, mën naa takk yaay jabaram, mën naa takk doomi jiitleem boole kook yaayam, mën naa takk it jabari doomam, mën naa boole ñaari mbokk yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey. Waaye loolu yëpp nag jigéen ñi daan ci dund ay souffrir yu métti, waaye islam bi ñëwee dafa dagaasi loolu. Xam nag loolu yëpp nag nga xam ne juhalaa yi ñu ngi doon ko def, maanaam jaahil yi ñu ngi doon def loolu. Xam nag loolu yëpp nag, ñi ngi bëri xam-xam lool, mën a jàng lool, mën a way lool, waaye seen xam-xam ak seen mën a jàng ak seen mën a way jëriñu leen dara, ndax lépp ci ak caay-caay rek ci lañ demee. Ku mel ni Imru Qays, Naabiqa, Suhayru, Alqama, Mahmoud Sami Barudi, ku mel ni Antara bun Saradi Abasi nga xam ne moo la wax ne fa wadadtu taqbila suyufi li annaha lamaat ka bariqi sarriqil mutabassimi. Mu ne waxtu ma nekkee ci toolu xare damay ngéejoo sax, maanaam di fóon jaas yi ngir na jaas yi ni muy weexee ak ni muy melaxee daf may niru sa ree gi, boo reeyee ba sa sàkkar Yàlla di feeñ. Xam nga loolu du dëgg, waaye daf koo wax rek ngir bëgg xaajo ju faju ci ndaw si. Ku mel ni ki Qaysu Labani doon na wax na wa inni la ahwa nawma min gayri hinihi laala liqaan fil manaami yakun. Damay bëgg di nalaw sax ci lu dul waxtu nalaw ngir bëgg di la géwéntu, ndax xam naa ne su mën a gam-gam gis la. Waaye loolu itam bëgg xaajo faju rek la. Ku mel ni Majnun Layla moo ci gën a kannasu, doon naa wax ne qaalu juninta bi man tahwa fa qultu lahum al ishqu a'zamu mimma bil majanini. Mu ne ñu ngi may wax dama da ngaa dof ci ki nga bëgg, waaye dama leen a wax ne leen wax ngeen dëgg, waaye nag wàññi ngeen degré bi, ndax lu ma yëg ci cofeel man maa gën a kannasu dof yi. Loolu yëpp nag dafa nekk loo xam ne da koy wax rek ngir bëgg aajo faj su ndaw si, waaye dëgg dëgg nag maanaam nekkul loo xam ne lu dëgg la ci ñoom. Ànd ak loolu yëpp nag dañuy jàngal seeni way, donte ne maanaam sëriñ bu la koy jàngal léeg-léeg mu hegg sax ci façon boo xam ne dana am kersa, waaye nag dañ koy jàng, jànguñ ko ngir lu ñuy wax, waaye dañ koy jàng ngir ne ñun dañoo bëgg arab, dañ koo jàng ngir ne dañoo bëgg shariatul islam, dañ koy jàng ngir ne dañoo bëgg dégg alquran. Te dégg alquran ak dégg shariatul islam man ta xam du ma ci dégg arab, te ñoom ñooy arab yi nga xam ne dañoo xeetu ci arab. Loolu moo tax ñuy jàng seeni mbir. Donte ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana rafetlu seeni way, kenn ci ñoom daana rafetlu ay wayam ngir tawhiid yu ciy nekk. Ndax ku mel ni Chérif bun Suwayli nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam togg na ma ci fasam bés, ñuy dox ba mu yàgg mu ne ma: ndax xam nga ci wayu Umayyata bun Abi Salt dara? Ma ne ko waaw, xam naa ci dara. Mu ne ma hayya, hayya mooy maanaam bismillah, waxal ma dégg. Mu ne fa ansattuhu baytan, ma saddal ko benn way. Mu ne ma hayya, fa ansattuhu baytan. Mu ne ma hayya, fa ansattuhu hatta ansattuhu mi'ata bayti. Ma di ko wayal ba wayal ko 100 way. Mu daal di wax ne fa laqad kaana yuslimu fi sihrihi. Kii daal xaw na di nekk di ab jullit ci wayam yi. Loolu moo tax seen way ñu ko jàng. Fa idan jaa al islam, bi jaa islam ñëwee nag, Ci ñàkk gu ñuy sàmmante ak askan, ci la Islam waxee ne: hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa xaalatukum wa banatul axi wa banatul uxti, ba ca inna Allaha kaana gafuran rahiman. Ñu xam ne kon jigéen ñii ñoo dagan ñu takk, jigéen ñii ñoo dagan ñu boole ci sëy, waaye ñii dagul. Ba ko defee point boobu Islam rek la ko ngir jox gëdd jigéen. Ci seen ñàkk a jox jigéen xàqam ci miraas, ci la Islam waxee ne lir rijaali nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuun wa lin nisaa'i nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuun. Lépp loo xam ne ñaari waajur daf ko fee baxi wala ay jege ñaare, jigéen am na cër waaye góor am na cër. Ñu tàmbali di jox jigéen, waaye taxul ñu xegg ca dayoo ba, ba Yàlla wàcce yuusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni. Ñu mislu hazzil unsayayni, ñu ngi leen di wax ne Yàlla ngi leen di dénk ci Alquran, bu fekkee ne xam na ku génn àdduna, na ngeen miraas, waaye góor na am benn, na am ñaar, jigéen na am benn. Loolu nag duut ne dafa xebet jigéen, waaye dafa xool responsable bi nga xam ne moom la góor xamee moo gën a diis bi jigéen xamee. Ndax boo bokkee nit nday ak baay, ngeen séddoo miraas, mu xam benn, yow nga xam ñaar, bennam ci nafaam la jëm, te yow sa ñaar yi nga ciy joxe dépense, yéen ñaar ngeen dellu ko bokk di lekk. Loolu moo tax Islam maandu na góor kon na am ñaar, jigéen am benn. Ci ñàkk a daytaluk soxna, ci la Alquran waxee ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa. Ñu xam ne kon jigéen mënatoo xam lu passé ñeent soxna. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci défendre jigéen ne wala tankihu nisaa li maalihinna fa inni uhibbul axlaaqa alxasanata wa inna min xayrikum ahsanakum ila nisaihi, rawahu Buxaari wa Muslim. Bu ngeen takk jigéen ñi ngir seen xalal, ndax man damay bëgg borom jikko ju rafet, te ku gën a rafet jikko ci yéen mooy ku gën a rafetal jëm ci ay soxnaam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis ne laa yafrakul mu'minu mu'minatan in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Yow jëkkër ji, bul bandoone sa soxna, ndax bu fekkee ne sib nga ci moom jenn jikko yi, am na jikko joo xam ne gërëm nga ko ci moom, kon la nga gërëm na nga ko muñee la nga gërëmul. Loolu moo tax Abu Laysa As-Samarqandi nettali na ci téere boobu ñuy wax Tanbihul Xaafiliin, mi ne benn waaye dafa ñëw ci Omar ibn Xattaab doon ko kalaame si soxnaam. Bi mu ñëwee ba jub këram, dégg Omar ibn Xattaab soxnaam Ummu Kalsoom bintu Ali ibn Abi Talib di ko tontu loo xam ne moom soxnaam xalaatu ko, mu ne ko dëpp. Omar ibn Xattaab geesu woo ko mu ñëw. Bu ñëwee mu ne ko: "Ah, lu tax nga ñëw ba jub kër gi di dëpp?" Mu ne ko: "Dama doon la kalaame si sama soxna, waaye bi ma ñëwee ba jub la, dégg naa si soxna wax la kàddu yoo xam ne ma yëg sama bopp ne maa ngi yow a bokk jàngoro, moo tax ma ne." Omar ibn Xattaab na ko: "Sama soxna si nag, lu muy doy doy waar, dama koy jéggal, lu ma mën a def rek baax naa ko. Ndax lu tax? Juróomi yëf. Sama soxna si moo dox sama diggante ak safara, ndax sama bakkan ci moom lay dalee ba duma mooy Yàlla. Sama soxna si moo may toggal bët bi set may lekk maag sama njaboot. Sama soxna si su ma génnee sama kër moo may wattul sama xalal ba sama xel dal ci biti. Sama soxna si saa wu sama yére yi fóotee, mooy saa wu sama yére yi tilimee moo ma koy fóotal. Sama soxna si bët bi set bu xëyee mooy lakk mburu ci kuur bi. Loolu moo tax ma di ko baxal lépp lu ma mën a wax." Nga gis no Omar ibn Xattaab mer na, waaye teewut wax na dëgg. Looloo waral Islam di wax ne, yaaram bi wax ne alhurru yaqulu alhaq walaw kaana ala ghadabin. Nit daal dafay wax dëgg, as gor fay wax dëgg, donte ne dafa nekk sax ci mer, na wax dëgg. Nga gis ne waa ji bi ko Omar waxee loolu, daf ko wax na ko: "Kon de su ma demee danaa jéggal sama soxna lu ma mën a defati, ndax yii nga wax yépp man seede naa ne sama soxna moom ma koy defal. Pourquoi nag yow nga mën a baxal sa soxna te man mënumaa baxal sama soxna?" Wax jëm wax dëgg nag ci la problème boobu rek. Loolu moo tax benn mag doon na ma wax na ma Xaadima Jaxate Kala, mu ne ku ñeme woon dëgg la ba jéggi dayo. Jamono yu tubaab yi colonisé réew mi, sonal leen, mag ñëpp di daw di seet fu ñu rawale seen diine ak seen ngor. Xaadima Jaxate Kala daf daan wëy ci pegg tubaab yi, way woo xam ne buñ ko xamoon bakkanam mën na caa des, te ñeme dëgg moo tax mu daan ko wax. Daf daan wax ne: "Wallahu ya'lamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyihim bi bonjour." Yàlla xam na ne man ba faw duma nuyu nit koo xam ne boo koy nuyu bonjour ngay wax wala nga ne bonsoir, man daal kooku mënuma koo bëgg mukk. Loolu mu daan wax di ko bàkkante. Fa idan jaa al islam wa a'ta al mar'ata huquqaha wa karamaha bi wasfiha insanan wa bi wasfiha unsan wa bi wasfiha bintan wa bi wasfiha zawjatan wa bi wasfiha umman wa bi wasfiha udwan fi l mujtama. Wa akkada insaniyataha wa ahliyataha. Far'ani min shajaratin wahida wa akhawaani wulidahuma abun wahid wa huwa Adam wa ummun wahida hiya Hawa. Fa huma mutasaawiyaani fi asli nas'ati.
Mutasaawiyaani fil xasaa'is al insaaniyati al aamati, mutasaawiyaani fi takliifi wal masuuliyati, mutasaawiyaani fil jazaa'i wal masiir. Wa fi daalika yaqulu ta'aala: yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqu llaaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arhaama inna llaaha kaana alaykum raqiiba. Ci xamoo góor ak jigéen ci takaalifu diiniya, yaqulu taala: inna almuslimina walmuslimaati walmuminina walmuminaati walqaanitina walqaanitaati wassaadiqina wassaadiqaati wassaabirina wassaabiраat walxaashiina walxaashiaat walmutasaddiqina walmutasaddiqaat wassaa'imina wassaa'imaat walxaafidina furuujahum walxaafidaat waddaakirina Allaha kasiiran waddaakiraat a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran aziima. Ci xamoo góor ak jigéen ci takaaliiful ijtimaahiyati wal asaasiyati wa siyaasiya, yaqulu taala: wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna Allaha aziizun hakiim. Ci xamoo góor ak jigéen fil jazaa'i wal masiir, yaqulu taala: fastajaaba lakum rabbukum annii laa udii'u amala aamilin minkum min dakarin aw unsaa ba'dukum min ba'd. Ci xamoo góor jigéen ala irtiqaa'il maqaamaati wa naylil maqaasidi inda Allahi fi dunya wal aaxira, yaqulu taala: man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne: mastafaada al muminu ba'da taqwallahi azza wa jalla xayran min zawjatin saalihatin in amaraha ataa'athu wa in nadara ilayha sarrathu. Mu ne ab jullit gannaaw bu mu gëmee Yàlla xamul lu gën a foor jabar ju baax joo xam ne soo ko defal mu def te boo ko xoolee kontaan. Nga gis na kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la ne lépp. Te it islam jox na gëdd jigéen, bu jigéen xoolee loolu dana xam ne fi mu classé boppam ak fa ko islam def foofa sore xante. Loolu mooy makaanatul mar'ati fil islam. Ñu ñëw ci dawrul mar'ati fil islam. Daara yaduuru dur dawran, yuqaalu daara al falaku fi madaarihi, ay tawaatarat harakatuhu ba'duha fi isri ba'din min xayri subutin wala istiqraar. Xadamu soxnaam fa koo laaj na ko: lima summiyati nisaa nisaa, lan moo tax ñu tuddee jigéen nisaa? Mu ne ko: li anna al waahidata minhunna tunsi rajula ahzaanahu. Mu ne kenn ci jigéen rek dafay fàttaloo góor mboolem ay naqaram. Looloo tax arab danaa wax annasaa mi firi fàttekat. Mu ne ko: waaw, lima summiyatil mar'atu mar'atan, lu tax ñu tuddee jigéen mar'a? Mu ne ko: li annaha mir'atu arwahina, ndax moom jigéen dafa nekk di seetu suñu ruux yi, moo tax ñu tuddee ko mir'a. Kon nga gis ne jigéen lu foor la. Lu njëkk a war jigéen nag muy ab rôlam gannaaw ak ragal Yàlla ak topp ko mooy topp jëkkëram. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne Anas solo na ko ne: al mar'atu iza salat xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ayyi baabin shaa'at min abwaabil janna. Jigéen boo xamee ne julli na waxtu yu juróomam, xoor na weeru kooram, wattu na am payam, topp na jëkkëram, dana dugg ci juróom-ñetti buntu aljana yi, ci buntu ba ko soobee, te kenn du ko wax na ko jaaral nii. Boobu sens nag jigéen moo ko am. Loolu moo tax yow yi daawul xam àq bi nga xam ne moom la jigéen di am, waaye secret bi Yàlla def ci jigéen daawul ko xam, ndax jigéen léppam aw yiw la. Ñoom dañ daan def bu jigéen amee reegal dañ koy eselewu, maanaam dañ koy beru, dogal ko ak këll, duñ lekk ak moom, duñ toog ak moom, duñ waxtaan ak moom, duñ tëdd ak moom, duñ ko laal, duñ ko jege fenn, fépp ba muy laabee. Te loolu xamuñ ne même reegal xam ne hikma joo xam ne Yàlla def na ko ci. Ndax Aïcha radiyallahu taala anha wax na ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ma min imra'atin tahiidu illa wa kaana hayduha kafaratan lima mada min dunubiha, wa in qaalat fi awwalil yawmi alhamdulillah ala kulli haal wa astaghfirullaha min kulli dhanbin, kataba Allahu laha bara'atan min annaari wa jawazan ala sirati wa amanan min al-azab, wa rafa'a Allahu taala laha bi kulli yawmin wa laylatin darajata 40 shahidan. Mu ne boo xamee ne jigéen gis na reegal, Yàlla dana ko baxal mbooleem bàkkaaram yu paase woon ci diggante ñaari reegal yi. Bés bu njëkk ci reegalam bu waxee ne alhamdulillah ala kulli haal, maanaam maa ngi sant Yàlla ci bépp mbir, maa ngi jéggul Yàlla sama bépp bàkkaar, Yàlla dana ne kii danaa ko musal ci sawara, kii danaa gaawal ak njéggim siraatam, kii danaa ko jox kóolute ci mbugal, kii danaa ko jox darajaay 40 suhadaa yoo xam ne dañoo dee ci toolu xare, ci guddi gu jot ak bëccëg gu jot. Loolu nag Hasanul Basri dafa wax ne jigéen ñu baax ñu topp seeni jëkkër ñoo moom loolu. Loolu tax jigéen dafa war a topp jëkkëram. Usmaan bun Hasan bun Ahmad Ash-Shakir al-Xuwayi Nettali na ci téere bi ñuy wax Durratu Naasihiina fil Wa'zi wal Irshaad, mu ne benn waa joo xam ne dafa doon génne di dem guerre ci yoonu islam, wax soxnaam na ko bul génn kër gi fekk may dikkee. Mu dem, soxnaam baayam feebar, ñu ñëw xoo ko, wax ko ko, mu dem tàggu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam dem bay xer-xerle, ñu ñëw xoose ko na ko ñëwal seet sa baay balaa génn àddina. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam na ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam génn àddina, ñu ñëw tàggee ko ko, mu tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dem ca dëj ba. Yonent bi na ko toppal sa jëkkër, bul génn kër gi. Baayam opp na, gisu ko, xar-xar na, tëbu ko, ba génn àddina, rob nañ ko, fekkeewu ko. Waaye bi jëkkëram ñibbisee, Jibril dafa wàcc yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam na ko sa borom ne waxal ndaw si ne ko jéggal naa ko, àjjana la jëm. Ngir lan? Dafa topp jëkkëram. Kon loolu jigéen ñi nañ ci bàyyi xel. Li nga xam ne mooy rôle bu war jigéen mooy al istihaamu maa rijaali fi kulli ma fihi islaahu diine wa islaahul mujtama, mooy nga buuxante ak góor ñi ci lépp loo xam ne islam dana ci xéwénee ak lépp loo xam ne société bi dana ci xéwénee. Te loolu moo waral jigéen dafa war a jàng, dafa war a xam, dafa war a gëstu diineem. Jëkkëram moo war a taxaw ci mu xam jàng, waaye boo xamee ne jëkkëram taxawul ci mu xam jàng, jigéen na génn gëstu ju xam-xam, donte ko koy def ci lu dul ndigalal jëkkëram, loolu dara du ko ca fekk. Te loolu boo demee ci Hazzul Mar'ati fil Islam, taalif ak sunu yaay Cheikh Rokhaya Ibrahim indi na loolu, yaatal na ci loolu. Musuma gis ku déggee ni moom ci makaanatul mar'ati wa dawruha fil islam. Dëgg-dëgg Yàlla ñu ko Yàlla fay. Gis naa ci risala Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu, bi mu bindee leetar bi daf ko adressé ne ila sayyidatil awlaad, mu ngi jëm ci sangab njaboot. Ndax arab bu ne ibnu xam nañ ne doom la, doom ju góor la. Bu ne al bintu xam nañ ne doom bu jigéen la, waaye bu ne al walad kon day nekk tur woo xam ne sharika la bayna dakari wal unsa, jamtalu na mu nekk góor, jamtalu na mu nekk jigéen. Te mu ngi ko wax sayyidatul awlaad, loolu mooy sangab njaboot. Gis naa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di ko wax naan ko ci benn leetar, bul waxati mukk Roqaya Niass, ndax Roqaya Niass du maanaam luñ xam, nakira la joo xam ne xamuñu ko. Mu nga bëgg ne wax Roqaya Ibrahim wala Sayda Roqaya Ibrahim wala mu ne Sayyidatu Nisa. Nekk na koo xam ne kooku nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doon wax loolu, nekk na koo xam ne doomi xadara bii la. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu ak ñëpp ñu mel na moom ci njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ma gis benn leetar bàyyi di ko wax na ko innama anha an safari al jahilata wa ahla al aghwaadi wa amma anti fa masunatun wa tansulul barakata haytu nasaltu. Xamal ne tukki ak di baagante di génn di dox, jigéen ñu réer lañ ko tere ak borom soxla yi, ñi nga xam ne seen soxla yi rek moo leen ñor. Waaye yow dañ la digal tukki te foo wàcc barke wàcc. Dégg naa Baye wax ko loolu, foo wàcc fu nekk rek barke dana fa wàcc. Loolu nag tegte na lu bëri. Te boo seetee islam, maanaam taklif bi nga xam ne moom la njëkk a teg ci doomu aadama, daf koo boolante góor ak jigéen. Taklif responsable bu njëkk a teg, ndax boo xoolee Yàlla mu nga wax ci Alquran: wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadihi shajarata fa takuunaa mina zaalimiin. Ba mu bindee Aadama, bind Hawaa ci càmmoñam, dugal leen aljana, lam leen digal ñoom la ko bokk digal, lam leen tere ñoom la ko bokk tere, ba mu leen di génne ñoom la bokk génne. Kon nga gis ne rôle bu góor nekk rek jigéen mën na caa nekk, ndax uskun anta wa zawjuka janna la wax. Arab nag dafay wax ne damiiru mustatir boo ci bëggee hatiir fokk mu nekk damiiru zaahir, waaye damiiru muttasil boo ci bëggee hatiir fokk mu nekk damiiru munfasil. Boo ne uskun anta wa zawjuka, ataytu ana wa fulaan. Loolu la ñu Ibnu Malik di jàngal: wa in ala damir raf'i muttasilin atafta fafsil bi damir munfasil. Waaw, comme nu ko borom Alfiya waxee. Loolu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di wax ne: yaa ayyatuhal banaatu zaahibna ila naylil ula ama bi abdaanin fala. Yéen samay doom, góorgóorlu leen ci doom yi jigéen, góorgóorlu leen buuxante ci am cër yu kawe yi, waaye bu ngeen yittewoo seen jëmm yi, puudaroo, maquillage, takk ay gànjar, sañse am solo, waaye fexeel ba maqaama yu góor yi jot ko, jot ko ci Yàlla. Loolu la digal ak njabootam, wax ni na ahibati fal tarsulul wildaana kay yaqru waxtasibal qur'aana. Yéen samay soppe, xebal leen xale yi ñu jàngi alquran ci waxtu seen ndaw, ndax loolu mooy waral nit ki am yar, te yar ci la société bi di doxee. Comme ni ko waykat bi waxee: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in hum dahabat axlaaquhum dahabu. Maanaam nation bi, maanaam nit ñi dara bawul leen fi lu ne jikko ju rafet, waaye bu jikko ju rafet jeexee rek dara nekkatu fi. Loolu moo tax jigéen mën naa def activité bu nekk ci luy dëgëral diini islam, mën naa def activité bu nekk yi ci loo xam ne góor mën na caa yëngu ak lépp lu koy may maqaama fa Yàlla. Waaye na xool façon bi mu koy defee rek, loolu mooy lu am solo. Mooy na nga fexe ba def ko ci cadre boo xam ne dana gërëmloo Yàlla, dana gërëmloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax Alquran wax ne wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uulaa. Bu ngeen génn yéen jigéen ñi, kem génn ak jaahil yu njëkk yi. Bu fekkoon ne dafa wax ne bu ngeen génn kem génn ak jaahil yi rek, ñu xam ne génn ak jaahil rek la ci namm, waaye génn ak jaahil al uulaa, ñu xam ne kon am na ñu ñuy justifié. Loolu nag borom xam-xam yi xam nañ ci ay wax yu bare bëri. Qurtubi yi dafa wax ne jamono ji nga xam ne ci la yonent Yàlla Ibrahima judd la, waaye Hikam bun Uyaynata dafa wax ne diggante Aadama la ak Nuhu. Ibnu Abbas ne diggante Nuhu la ak Idris. Kalbi bi ne diggante Nuhu la ak Ibrahim. Abu Aliya ne jamonoy Daawuda la ak Suleymaan. Waaye Shaabi yi dafa wax ne diggante Iisaa la ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jan jamono la, loolu intéressé wuñu. Waaye jaahil yi nu ñu leen génnee ba islam ne bu ngeen génn yéen jigéen ñi comme génn ak jaahil yooyu, loolu moom lañ soxla. Génn ak jaahil yooyu mooy booba jigéen daf daan génn sol benn saadaange, maanaam grand boubou boo xam ne baat rek la xam, ñaari wet yi ñëwuñu, wala robe boo xam ne baat rek la xam, ñaari wet yi ñëwuñu. Ba ko defee takk say gànjar, soo xamee ne yaa ngi dox di rippi say tànk, di yëngal say gànjar, te booy dox bu nga la ngelaw li ëffee say awra génn ci biti, te booy dajee góor ñi doo jàdd, te buñ lay sàkk doo leen tere sa bopp. Loolu la Yàlla tere ci génn googu. Kon nag gis na kon Yàlla ba ñu jigéen du génn, jigéen du wut ne dafay nekk ci néegam rek mel ni fas ñu gudd, loxo ndoxam di ko fa fekk, naanam di ko fa fekk, ay service am yëpp di ko fa fekk. Loolu du noonu. Ñu ko déggee noonu, dañoo déggu dëgg-dëgg sharia rek. Waaye jigéen mën naa def ay activité am, waaye na ko teg ci li nga xam ne gërëm loo na Yàlla, gërëm loo na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax Alquran doon wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam na ko: wa qul lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna. Dem ba naan ko wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tuubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Al mar'atu tartaqi ila kulli maqamati kama yartaqi rijalu ma siwa risalati wan nubuwati wal qurbaniyati. Jigéen mboolem maqaama yu góor du jot yëpp jigéen mën na koo jot, ba mu des ñetti maqaama: risalatu, nubuwatu, qurbaniyatu. Jigéen mënu koo amee, déedéet. Loolu nag mbir mu yéeme la. Maqaama bu gën a kawe gannaaw ñett yooyu mooy as-siddiqatu, te yaay Iisaa doxoon na ko, wa ummuhu siddiqa. Loolu la ñu Alquran waxoon. Looloo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa dimbale sufiyanke yi fii, dimbale koo xam ne bu jéggi dayoo, ndax dañoo gis ne jigéen bu nekk du amee maqaamam qurbaniyatu. Waaye nag ñu gis ne Fatimatu bintu Rasul xamee woon na maqaamam qurbaniyatu. Lu tax? Mawlana Cheikh Ibrahima leeral ci Kashiful Albas ne jigéen lu tax du xenu maqaamam qurbaniyatu. Qurbaniyatu mooy dynamo bi nga xam ne addina bi yëpp ci moom lay dox, bu coupé addina tukki. Te moom dynamo boobu lu koy doxal moom qurbaniyatu mooy concentration bi nga xam ne dana ko concentré wu ci digganteem ak boromam, ci jëf ndigal yi, ci bàyyi tere yi. Te boo xamee ne jigéen dafa nekk qurbaniyatu, waxtu woo xamee ne xamee na reegal, ñu ne ko maanaam baxal julli, baal xoor, baal nangam ak nangam. Te su boobaa bu taxawee rek maanaam mboolem addina bi yëpp dafay coupé. Waaye mu ne loolu moo tax jigéen du amee maqaamam qurbaniyatu. Mu des nag lu tax nag kon Fatimatu bintu Rasul moom nekk maanaam xutbu samaan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee mi'raaj dem ci asmaan yi juróom-ñaar, dem aljana gis fa ba mu lekk ko, ñib si àddina, liquide bi nga xam ne ci la Fatima bu formé woo mu ngi baxee koo ca pom booba yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam lekkoon, te lépp lu baxee koo aljana du xam mukk dara luy xeetu ci sobe. Loolu moo tax mu ne Fatima dund na ba génn àddina mos a gis reegal. Loolu moo tax mu xamee maqaamam qurbaniyatu. Jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, dimbale na lool li nga xam ne mooy sufiyanke yi, leeral na ay points yu bëri. Xoolal ku mel ni Ummul Xayr bint Ismaïl al Adawi, nga xam ne ñu ngi leen ko xooyee Rabiatul Adawiya, mu dëkk ca Basra, nekkoon jaamukatam Yàlla ku ragal Yàlla. Maqaama yu góor Yàlla yi di xam yëpp am na ko, te pourtant jigéen la ko. Bokk na ci lu gën a rafet ci lu mu daan wax, boo xamee ne guddi jot na ba ñëpp tëdd, daf naan: ilaahi anaarati nujumu wa naamatul uyuunu wa xalaqatil muluku abwaabaha wa xalaa kullu habibin bi habibihi wa haada maqaamu bayna yaday. Yow Yàlla, biddiw yaa ngi ne leer nañ, bët yëpp nelaw nañ, buur yëpp tëj nañ seen bunt yi, soppe bu nekk mu nga wéet ak soppeem. Lii mooy sama maqaama sama diggante ak yow Yàlla, ndax yow man yow laa sopp. Loolu laa wax Yàlla.
Bu jékkee ba bët set, jant bi di bëgg a fenk, mu ne: "Ilaahi, haada leylu qad adbara wa haada nahaaru qad asfara, wa layta shihri aqabilta minni laylati fa uhanni am radadtaha alayya fa u'azzi, fa wa izzatika haada da'bi ma ahyaytani wa a'antani, wa izzatika law taradtani an babika ma taraktu anhu lima waqa'a fi qalbi min mahabbatik." Yow Yàlla, guddi gi jeex na, bët set na, jant bi fenk. Yàlla du ko na ma xam ndax sama guddi nangu nga ko wala déet. Ma mën a sant Yàlla. Bu fekkee ne delloo nga ma ko, ma jooy sama musiba. Gën naa sama tedd nga lii du dañ mukk di sama jikko, di naafile guddi yi ak di topp sa ngërëm. Feeg yaa ngi may dundal ak feeg yaa ngi may dimbali. Gën naa ci sa tedd nga, boo ma dàqoon ci sa bunt yii, doo fi mës a jug ngir lu ma yëg ci sama xol ci soppe la. Loolu moo tax lépp lu góor Yàlla yi di xam rek ci teraanga, ci maqaama, moom moomu xam na ko. Waaye nag yow mi dox ci Yàlla, loo sonn sonn ci yoon wi, bu mu tax mukk ngay xoote maqaama boo xam ne amoo ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa wax ne: "Hubbu zuhur yamna'u zuhur", bëgg a feeñ dafay tere feeñ. Gis naa ci jaamoom yi wax naan: "Hazaari hazaari min da'wa ibtilaa'in, fa hiya haqqan tadullu ala radaka, fa inna al-mayna min hurrin qabihun wa nisbatuhu li mawlana hashaka, mafaa'ilun mufaa'ilatun fa'ulun, mafaa'ilun mufaa'ilatun fa'ulun, bahru waadih. Mawlana Cheikh Mouhamadul Ghali Mbaye bu dee jàng naan rek nga mën a waaye du la jàngal xool, ndax daa la war taril way ba mu jeex, mu indil la tafiilaat ya boole ko reegu sew ci suuf. Loolu Oustaz Omar Ba xam na ci dara. Bàyyi ne radiyallahu taala anhu, bul xoote mukk loo xam ne aw nar la, bu ko def. Ndax mu ne wax lu du dëgg ci Yàlla, wax lu du dëgg ci as gor, mu ne loolu dëgg-dëgg maanaam lu xaay la, waaye rawatina nag nga koy xaskane ku mel ni Yàlla. Te bu fekkee ne sa jëf jooju xam na lu muy tegtale, lu muy tegtale mooy yow da ngaa xalaku. Ñetteelu point bi nga xam ne moom laay tëjee te xuus ci tuuti mooy qawaamatu rijaali ala nisaa, mooy yilif bi nga xam ne moom la góor ñi yilif jigéen ñi. Boo gisee Alquran di wax ne rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, mu indi Yàlla ca kaw xaat bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaqu min amwaalihim, ngir ngëneel lu Yàlla jox góor, waaye it ak lu ñuy dépassé ci seeni soxna. Ndax yaa ko war a jox can, yaa ko war a dundal, yaa ko war a foddu, yaa ko war a, yaa ko war a, yaa ko war a. Loolu moo tax nag dëgg dëgg kàddum yaa koy amee, yaa koy yilif itam. Waaye nag góor ñi léeg-léeg daf ci am ñoo xam ne lu ñuy déggee aaya jooju dafay métti lool, ba dana am loo xam ne dana xaw a déporté wu ci kaw jigéen ñi. Ñooy wax na ñaari aaya yooyu, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din ak wa li rijaali alayhinna daraja. Loolu boo demee ci Hazzul mar'ati fil Islam, sama yaay Seyda Roqaya Ibrahim coow na ci, coow na ci, coow na ci, coow lu bëree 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 bëri, leeral ci, leeral ci, leeral lu bëri bëri, wane ne ñi nga xam ne ñooy ñi yenn góor ñi dañoo déggul aaya jooju, moo tax rek ñuy teg yenn sartement yi jigéen ñi. Waaye Bazaar dafa génnee ci Musnadam, jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Man tazawwaja imra'atan ala sadaqin wa huwa yanwi an la yu'addihi ilayha fa huwa zani, wa man adaana daynan wa huwa yanwi an la yu'addihi ila sahibiha fa huwa sariqun." Képp koo xam ne da ngaa takk jigéen, war koo jox can, leb can nga te boo xel fay ko ko, loo séq ak moom njaaloo. Yow mi nga xam ne da ngay dem ci bor itam, dem ci nit ki di ko leb bor, te lay jëñee ne mooy doo ko fay li nga ko leb, mu ne xamal ne yow ab sàcc nga. Loolu nag lu mat a ba xel la, ndax dëgg-dëgg nit ñi fi ne ñi ñuy lebal ñu ngi ci am ay problème. Loolu nag lu mat a ba xel la. Ibnu Qudaama dafa wax ne jigéen bu fekkee na dafa tere jëkkëram boppam, wala mu génn ci kër jëkkëram ci lu dul ndigalam, wala jëkkëram am kër feneen di fa tuxu, jigéen ja bañ ne moom du fa dem, te loolu lu bëri la, wala jëkkër ji bëgg a tukki, jigéen ji bañ na du ànd ak moom, mu ne ci boobaa waratoo koo dundal, waratoo koo xoddu, waratoo koo dëkkal. Te mu ne loolu mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu. Ibnu Qudaama moo wax loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lan mooy xaq jigéen, xaq jëkkër ci jabaram. Mu ne: "Ida arada fa raawadaha walaw ala dahri jamalin la tamna'hu wala tasumu tatawwu'an illa bi iznihi wala tu'ti shay'an min malihi illa bi iznihi wa in fa'alat kana al-witru alayha wal ajru lahu." Mu ne jigéen luy xaq jëkkëram ci moom mooy bu fekkee jëkkër ji soxla woon na ko, donte ci gannaaw gëlëm la sax, jigéen ji ne nangu na ko jox boppam. Te bu mu koor koor ak coobarewu lu may ci ndigal jëkkëram, te bu ko defee jëkkër mën na koo dagg par force. Bu mu yëkkate dara itam ci xalali jëkkëram di ko maye ci lu dul ndigalam. Mu ne soo ko defee yow mu ko joxe bàkkaar nga ca am, waaye yoola saraxe nga def sa jëkkër ko moom. Loolu moo tax ci topp jëkkër, Buxaari yi nettali na, Muslim nettali na, Salmaan al-Farisi nettali na, ne Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam Dafa ñëw benn bés ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaramam naqari lool, xar-xaramam xaw a géey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: "Lu xew, yow sama doom?" Mu ne ko: "Biig guddi ma doon kaf ak Aliyun, ab baat rëcc ma, Aliyun mer ca, ma di ko neexal ci kaw lal bi. Su ma ñëwee nii mu demee nee, su ma ñëwee nii mu demee nee, ba ma jaabante ci ñaari boor yi 72 yoon. Gannaaw gi nag ci la Aliyun soog a reetaan, daal di ma jéggal." Lu ko Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax? Daf na ko: "Yaa binti, walladi ba'athani bil haqqi nabiyyan, innaki law mutti qabla an turdi Aliyan lam usalli alayki." Yow sama doom, gën naa ci ku ma yónni ma nekk di ab yónent ci dëgg, bu fekkoon na dee nga njëkk ngay gërëm loo Aliyu, du ma la jullee ak lu ma lay jullee. Kon nga xam ne jëkkër nawle la, waaye du wut moroom. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne loolu engagé nañu ñun góor ñi. Képp ku ci amee ñaari jabar wala ñett wala ñeent, maandul ci seen diggante te bañ a jeng jëm boor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man kaana lahu imra'ataani fa maala ila ihdahuma duna uxra jaa yawmal qiyamati wa ahadu shiqqayhi maa'ilun." Ci beneen hadis mu ne: "Fa huwa bari'un minni wa ana bari'un minhu wala nasiba lahu fi shafaati illa an yatuuba." Képp koo xam ne da ngaa am ñaari soxna, nga jeng jëm ca kenn ka, mu ne na nga xam ne yawmal qiyaam booy dekki, da ngay dekki sa genn wet gi dafay paralysé. Waaye beneen hadis mu ne dañ naa ci moom, moom it dañ na ci man, lu may ne dafa tuub, te amul benn cër ci sama ramm lu may ne dafa tuub. Waaw, taw na de. Kon loolu ñu bàyyi ci xel.
Taxawal sëñ.
Waaw, mu ne kon loolu ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee ne itam diggante ñaari soxna yi demaat na de. Bu fekkee ne diggante ñaari soxna yi itam dafa am genn xuloo ku dox seen diggante, yow góor na nga ca maandu, bu ci gaaw a dugg, ndax jigéen ñi lu bëri ci seen i problème ñoom mën nañ koo régler te du jur benn jafe-jafe. Waaw, mën nañ koo régler te coow lu du jéggi dayo. Waaye yow góor gi, boo ci gaawee dugg rek, jigéen ji mën naa gis ne yow da ngay parparloo wala dafa am foo féete, te su boobaa mën naa tax yëf doy waar. Xam nga, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale lu bëri ci kër, ndax ñun ñëpp mooy suñu royuwaay, comme ni Alquran waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay bu rafet. Aïcha radiyallahu taala anha dafa am benn charge boo xam ne moom la ko Yonent Yàlla, moom la ko Yàlla mayoon, te moom la xamoon ci diggante ma soxnaa Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sahaaba yi, Yonent bi xamutoon néeg, képp koo xam ne da ngaa xayee ci ay soxnaam rek, kooko fa lay dem, ndax moom fa jàppe woon boppam ab yónnentu, te ku ñu yónni ci dëkk da ngay dem dox lañ la yónni ci dëkk, waaye doo fa dem di fa jéem a dëkk. Loolu moo tax moom xamutoon néeg, waaye soxnaam yi fu moomee rek foofa lay paree. Fu moomee it, hadiya ju ko fa fekk, yow borom néeg bi yaa ko moom. Mais sahaaba yi dañoo dem ba gis ne hadiya ji ñuy yóbbu ci xayeeg Aïcha mooy gën a kontaan la Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu boole ko seen hadiya, toog di xaar xayeeg Aïcha. Léegi nag bu Aïcha ayee, néegam fees dell, te bu keneen xayee moom néegam du am dara. Loolu nag jigéen ñi mënatuñ koo muñ. Ñu xebal Fatimatu bintu Rasul ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ci néeg Aïcha, fekk ko fa mook Aïcha, naka sama yaay ñoo ñu yónni, ñu ne ñu ngi lay yéebaane ci Yàlla nga ba xel Yàlla ci seen diggante doomi Abubakar ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: "Fatima, ndax da nga bëgg lu ma bëgg?" Fatima na ko: "Man du ma bëgg lu may li nga bëgg." Mu ne ko: "Kon bëggal Aïcha, bëggal Aïcha, bëggal Aïcha." Fatima du génn dem, joxu leen benn version. Ñu délégué Seynabu bintu Jahsin wala Umu Salamata. Waaye histoire bu gën a siiw, Umu Salamata, mu ñëw ci kër Yonent Yàlla moom, ci néeg Aïcha, fekk fa Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Soxna yi ñoo ma yónni, ñu ne ma wax la ne ñu ngi lay yéebaane ci Yàlla ci sa diggante doomi Abubakar ji." Yonent bi tàmbalee tontu rek, Umu Salamata tàmbalee di wax, di wax, di wax ba mu yàgg mu saaga Aïcha, waxaat ba mu yàgg mu saaga Aïcha, waxaat ba mu yàgg mu saaga Aïcha, ba muy ñetti yoon. Waaye Aïcha ca yar ba ak teggin de, mu ne ma siggi xool Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ba xam danaa gis ci kanamam ne bëgg na ma tontu Umu Salamata wala déet. Waaye mu ne bi ma ko xoolee rek, ma gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bëgg na ma tontu Umu Salamata. Mu ne waaye bi ma ko tontoo, Umu Salamata dafa dem wëqat génn néeg bi, dem dugg néegam, joxu leen benn version. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siggi xool, daal di reetaan, daal di ne: "Aïcha mii, da ngeen xam ne Abubakar ko jur." Nga gis ne kon problème boobu rek la mu na te benn jafe-jafe amul. Waaye bu ci gaawoon a dugg rek, coow la dina bëri, te moom bu kër nit ñi tàkkee moo ko war a fay, naka nag bu këram tàkkee ba. Moo tax loolu ñu bàyyi ci xel. Nga bañ a gaaw ci fase itam, ndax Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu gën a lu dagan te Yàlla gën koo bañ mooy fase. Donte hadis jooju coow bëri na ci wér naa wéru, Waaye dafa xam lu mu niroon ci aaya Alquran li justifié hadis jooju: wa aachiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi xayran kasira. Nga booy fase it, na nga bàyyi xel ni ngay fasee sa soxna, bañ koo fase ci façon boo xam ne boo réccoo bëgg saa jot mu jafe la. Dañuy nettali benn qissa boo xam ne bi siiw la, waaye coow am na si itam, waaye ndax wér naa wérut, waaye xadiyee bu rafet la. Te dégg naa ci ustaas alim al allaama docteur Mouhidine Samba Diallo mu nettali ko, moom daf koo dëggal. Mi nga wax ne maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn sahaaba boo xam ne dafa toogoon toog fase soxna. Lu mu ko waxoon: anti anti taaliqun ilaahi, fase naa la ba yiin ba jëmi jamono. Léegi nag mu réccu, bi mu réccoo bëgg a jotaat ci jabaram te xamul muy def, mu ñëw ci Aboubacar Sadiq, mu ne ko ba ba ngay dee yow sa soxna dootu la dagan. Mu ñëw ci Omar ibn Khattab, mu ne ko fekk 40 ans yow sa soxna. Wa yasfax dawaaman an masawiiki wala tujibi ida ma qaala min gadabin inna sukuuta biha falxaali yunjiiki la tasalihi talaqan aslimi abadan ilayhi nafsaki fima shaa bariki. Nga gis na kon jigéen noonu, jigéen bu baax noonu lay mel. Boo melee noonu xam nga sa valeur, waaye boo melut noonu xamoo sa valeur. Valeur jigéen mooy lan? Al mar'atu hiya zinatu dunya wa ma fiha. Al mar'atu ummul anbiyaai wal awliyaai was salihin. Al mar'atu bahrun la sahila lahu min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Al mar'atu shajaratun musmiratun taxruju minha nafaqat al hiyam. Al mar'atu ruhul hayat wa biduniha yamutu kullu shay'in. Al mar'atu sakinatullahi anzalaha ala rijali. Al mar'atu ardun tahiratun tanbutu minha nabatu al ajsadi wal arwah. Al mar'atu tasniyatu mufradin wa xabaru mubtada'in wa ma'a zawjiha wa awladiha jumlatun mufida. Walawlaha la xalat dunya min xayrin wala daqat al ardu bima rahubat. Assalaamu aleykum.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.